Oustaz Ibrahima. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ah, mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq. Ah, di wax rek comme que ni ngeen ko gisee ci plateau bi, ndax kat tey dafa nekk journée bu spéciale boo xamante ni Seyid Mouhamadul Moustapha Sy moom lañ ko jagleel, ndax mooy le 10 juin. Ah, waa section Bokhol, rawatina cellule de cadet, occasion aussi organisé waale lu mel nii, fa tabarakallah. Mu mel ni si loolu rek damay jox mbokk yi nga xamante ni ñooy suñu gan tey. Ah, mu mel ni tey am naa fi ki nga xamante ni mooy Oustaz Abdou Khadre Dia, di borom xam-xam bu mag, di nitu Yàlla tamit bu mag. Ah, Oustaz Khadre, yow lay bàyyi nga nuyoo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di jiital si nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, xafidahullahu wa ayyadahu wa raa. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fa loxo yàq kuntul yàgg.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf. Xam naa si loolu rek si la ñuy tourner suñu côté bi, jox ki nga xamante ni mooy Soxna Khady Mbeng. Soxna Khady Mbeng, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di ñuyu ñi fi toog ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nuyoo suñu père yi ak suñu mère yi, di ñaanal suñu kilifa, yal na Yàlla mottali yéenam, jóguñu si biir kaaraangeem, di ñaan Yàlla sàmm ko te aar ko, mottali yéenam ci ndaw.
Macha Allah. Ah, ñu jox suñu soxna Aminta Gueye. Soxna Aminta Gueye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga nuyu mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nii ñu fi toog ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nooy suñu père ak suñu mère yi fi toog, di ñaan Serigne Moustapha Sy, yal na Yàlla mottali yéenam, dugal ñu ci biir kaaraangeem, di ñaan anniversaire am tey jii, Yàlla bu mu nekk mujjanteelu anniversaire am, di ñaan Serigne Sëñ Cheikh, Maam Cheikh, yal na Yàlla mottali yéenam ci ndaw ñu bàyyi suñu ustaas rek mu continuer.
Macha Allah, am na solo. Ah, mu mel ni comme yéen a ko gis, comme ñi ni nuyoowee, fa tabaarakallah. Xam naa dañuy dugg directement rek si li nga xamante ni mooy moo waral jotaay bi, ndax jotaay bi li ko waral mooy tarbiya ak diiniya. Bu ñu waxee tarbiya ak diine nag, lëmb nañu lu bare, te xanaa dañuy bàyyeeg suñu ustaas yi nga xamante ni ñoo ngi fi, fa tabaarakallah. Su ko defee ñu commencé si ki nga xamante ni mooy ustaas Xaadar. Ustaas Xaadar, question bi ñu lay njëkk laaj day dellu si axussu ala tahaarati, maanaam soññee ci làpp, lan nga ñu ci mën a indil? Ndax ustaas Ibrahima. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ah, mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq. Ah, di wax rek comme que ni ngeen ko gisee ci plateau bi, ndax kat tey dafa nekk journée bu spéciale boo xamante ni Seyid Mouhamadul Moustapha Sy moom lañ ko jagleel, ndax mooy le 10 juin. Ah, waa section Bokhol, rawatina cellule de cadet, occasion aussi organisé waale lu mel nii, fa tabaarakallah. Mu mel ni si loolu rek damay jox mbokk yi nga xamante ni ñooy suñu gan tey. Ah, mu mel ni tey am naa fi ki nga xamante ni mooy Oustaz Abdou Khadre Dia, di borom xam-xam bu mag, di nitu Yàlla tamit bu mag. Ah, Oustaz Khadre, yow lay bàyyi nga nuyoo.
Bismillahi rahmani rahim.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد المجاهدين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di jiital si nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, xafidahullahu wa ayyadahu wa raa. Ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, làq ko fa loxo yàq kur dul yàgg.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf. Xam naa si loolu rek si la ñuy tourner suñu côté bi, jox ki nga xamante ni mooy Soxna Khady Mbeng. Soxna Khady Mbeng, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga nuyu téléspectateurs yi lay seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Di nuyu ñi fi toog ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nuyoo suñu père yi ak suñu mère yi, di ñaanal suñu kilifa, yal na Yàlla mottali yéenam, jóguñu si biir kaaraangeem, di ñaan Yàlla sàmm ko te aar ko, mottali yéenam ci ndaw yi.
Macha Allah. Ah, ñu jox suñu soxna Aminta Gueye. Soxna Aminta Gueye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga nuyu mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nii ñu fi toog ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nooy suñu père ak suñu mère yi fi toog, di ñaan Serigne Moustapha Sy, yal na Yàlla mottali yéenam, dugal ñu ci biir kaaraangeem, di ñaan anniversaire am tey jii, Yàlla bu mu nekk mujjanteelu anniversaire am, di ñaan Serigne sëñ Cheikh, maam Cheikh, yal na Yàlla mottali yéenam ci ndaw ñu bàyyi suñu ustaas rek mu continuer.
Macha Allah, am na solo. Ah, mu mel ni comme yéen a ko gis, comme ñi ni nuyoowee fa tabaarakallah. Xam naa dañuy dugg directement rek si li nga xamante ni mooy moo waral jotaay bi, ndax jotaay bi li ko waral mooy tarbiya ak diiniya. Bu ñu waxee tarbiya ak diine nag, lëmb nañu lu bare, te xanaa dañuy bàyyeeg suñu ustaas yi nga xamante ni ñoo ngi fi fa tabaarakallah. Su ko defee ñu commencé si ki nga xamante ni mooy ustaas Xaadar. Ustaas Xaadar, question bi ñu lay njëkk laaj day dellu si axussu ala tahaarati, maanaam soññee ci làpp, lan nga ñu ci mën a andil ndax?
Jërëjëf ustaas si laaj bi. Sunu borom dafay wax te Seydina Muhammad ci suuratul Baqara, aaya 222, wolof naan ko 222. Bu dafay wax ne: wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa iza tataharna fatuhunna min xaysu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Suñu borom dafa wax Seydina Muhammad ni suñ la laajee luy mbërëg, neel sobe la wala nga ni lor. Bu dee seen jigéen ñi ngeen leen ber beru yaram, bu ñu laabee bu leen leen jege ci jamono boo xam ñi ngi ànd ak mbërëg tamit, bu leen leen jege jege jonjoo lu dul duñu laab. Mu ne sax donte laab na sax, doo leen mën jëfandikoo ba tey ñu sangoo. Suñu sangoo nag, ñu dikkee leen si bërëb yi nga xam te ni Yàlla soxla na leen fa, te Yàlla nag bëgg na way tuub, way laab ne way tuub. Kon nag loolu la nga xam soo defee Yàlla bëgg na, kon war nga gaaw def, ndax compte bancaire tuyaaba du fees.
Dëgg la, compte bancaire tuyaaba du fees. Macha Allah, ñu tàcc loolu bu baax. Comme ni mu ko andee am na solo, ndax ñi nga xamante ni tey xamuñu woon lan mooy soññee ci laab, tey leeral nga ñu ko fa tabaarakallah. Waaye si loolu ba tey, oustaz Xaadir, yan jeexital min asaari tahaarati moom la laab am?
Suñu borom mu ngi wax ne Seydina Muhammad si suuratul Anfaal, mu ne: iz yuxashikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alayhim min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytaan wa liyarbita ala fi qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdaam. Suñu borom, aay bi mi wàccoon sa xaree Badar. Suñu armée bi amoon na fu ñu tolloon, gëmmentu dañoo roof woon. Ku nekk ci xare sax di gëm di nelaw, xel dal na rek.
Ndeysaan, sa xel dal na kay.
Ñu nelaw ba yeew, seytaan am lu mu def seen xel. Seytaan naa ne yéen a wax yéen ay jullit ngeen, di ngeen tax sobe. Ñoom di nga xalaat ba Yàlla wàccee ndox lu laablu. Xam nga nit ki soo nelawee ba yeew, daa nga yëg féex, nga sangu am cawarte. Bu nu sangooyee nag, ñu laablu si ba pare, ñu takk tamit seen xol am nuy laab bu dëgër. Ñu fu ñu doon xeexee bi tamit dafa bari woon suuf, du ñu daan teg seen tànk muy dugg ci biir suuf si, dafa nooyoon, balli gi di leen poussière, ñu si dox mu poussière. Léegi Yàlla bu mu tawee, ñu sangu ba pare, ñu jariñaale si sax fu ñu doon xeexee suuf si dem seen tànk bu daan dugg ci biir. Yàlla jël ñeen léegi ba si kaw, ñu mën taw bu baax. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, wa tabaarakallah, am na solo trop. Comme ni ko andee ci soññee ci laab, li si des tamit mooy jeexital yi laab di def. Xam naa si noonu rek si laay tourné ñëw si sama côté bi, si ki nga xam ne mooy Soxna Xadi Mbeng.
Jërëjëf Oustaz si laaj bi. Sunu Borom dafay wax te Seydina Muhammad si Suuratul Baqara aaya 222, wolof naan ko 222. Bu dafay wax ne: wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xataa yatuhurna fa iza tataharna fatuhunna min xaysu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Suñu Borom dafa wax ne, dafa wax Seydina Muhammad ne suñ la laajee luy mbërëg, neel sobe la wala nga ni lor. Bu dee seen jigéen ñi ngeen leen ber beru yaram, bu ñu laabee bu leen leen jege ci jamono boo xam ñi ngi ànd ak mbërëg tamit, bu leen leen jege jege jonjoo lu dul duñu laab. Mu ne sax donte laab na sax, doo leen mën jëfandikoo ba tey ñu sangoo. Suñu sangoo nag, ñu dikkee leen si bërëb yi nga xam te ni Yàlla soxla na leen fa, te Yàlla nag bëgg na way tuub, way laab ne way tuub. Kon nag loolu la nga xam soo defee Yàlla bëgg na, kon war nga gaaw def, ndax compte bancaire tuyaaba du fees.
Dëgg la, compte bancaire tuyaaba du fees. Macha Allah, ñu tàccu loolu bu baax. Comme ni ko andee am na solo, ndax ñi nga xamante ni tey xamuñu woon lan mooy soññee ci laab, tey leeral nga ñu ko, fa tabarakallah. Waaye si loolu ba tey, Oustaz Xaadir, yan jeexital min asaari tahaarati moom la laab am?
Suñu Borom mu ngi wax na Seydina Muhammad si Suuratul Anfaal, mu ne: iz yuxashikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alayhim min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytaan wa liyarbita ala fi qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdaam. Suñu Borom, aaya bi muy wàccoon sa xaree Badar, suñu armée bi amoon na fu ñu tolloon, gëmmentu dañoo roofu woon. Ku nekk si xare sax di gëm di nelaw, xel dal na rek.
Ndeysaan, sa xel dal na kay, tabaarakallah.
Ñu nelaw ba yeew, seytaan am lu mu def seen xel. Seytaan naa ne yéen a wax yéen ay jullit ngeen, di ngeen tax sobe. Ñoom di nga xalaat ba Yàlla wàccee ndox lu laablu. Xam nga nit ki soo nelawee ba yeew, daa nga yëg féex, nga sangu am cawarte. Bu nu sangooyee nag, ñu laablu si ba pare, ñu takk tamit seen xol am nuy laab bu dëgër. Ñu fu ñu doon xeexee bi tamit dafa bari woon suuf, du ñu daan teg seen tànk muy dugg ci biir suuf si, dafa nooyoon, balli gi di leen poussière, ñu si dox mu poussière. Léegi Yàlla bu mu tawee, ñu sangu ba pare, ñu jariñaale si sax fu ñu doon xeexee suuf si dem seen tànk bu daan dugg ci biir. Yàlla jël ñeen léegi ba si kaw, ñu mën taw bu baax. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, wa tabaarakallah, am na solo trop. Comme ni ko andee ci soññee ci laab, li si des tamit mooy jeexital yi laab di def. Xam naa si noonu rek si laay tourné ñëw si sama côté bi, si ki nga xam ne mooy Soxna Xadi Mbeng.
Di la jaajëfal ci sa question bi. Xanaa ñu wax lu Yàlla waxoon ci Suuratul Maayida aaya 6: yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu Wa in kuntum marda aw ala safarin wa jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastumu nisaan falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum minhum min al-ghaa'iti walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Mun Yàlla suñu borom dafa wax ni yéen ñi gëm, bu leen jógee jëm ci julli, da ngay raxas seen xar kanam, raxas seen loxo ba ci conc yi, te ngeen masaa seen bopp, raxas seen tànk ba ci doojooy. Soo ñu amee janaaba, da ngeen di sangu cangaay farata. Soo amee ngànt wala nga feebar, da ngay tiim. Te Yàlla suñu borom dafa wax itamit: lépp lu ma leen sant sonal leen taxul, damaa xam ni bëggoo leen ku dul man te man ngeen sopp, te bu leen taqee ànd bi du neex, te xam naa ne fekkee ñi ngi tegoog taq rek ànd bi du mës a neex.
Bu leen taqee du leen mos a jege. Macha Allah, am na solo. Kon ñu xam ni laab dafa am solo, ndax Yàlla suñu borom moo ko wax. Fa tabaarakallah, comme ni mu ko waxee soxna Aminta Gueye, ku wax comme que soxna Xadi Mbengue indi na ja sangu ak jàpp ak tiim. Kon nag su paree am na lu ci topp. Lan mooy indi nu ci julli?
Di jaajëfal oustaz rek si question, ñu ñëw si réponse bi. Ñu ñëw si suratul Ankabut aya 45: yaa ay utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar wa zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yàlla di wax yonent bi: jàngal liñ la wax yi ci téere bi te nga taxawal julli, ndax julli daf lay tere lu bon ak lu ñu sib. Tudd Yàlla lu màgg la, ndax Yàlla xam na li ngeen di def. Julli ay étape la. Étape bi ci njëkk bi, Yàlla di wax ni fonk leen, fonk leen waxtu julli: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Deuxième étape bi mu ni julli daf lay tere lu bon ak lu ñu sib. Troisième étape bi mu ni na ngeen fonkee seen añu midi na ak seen reer, na ngeen ko fonkee seen waxtu julli.
Ni ñu fonkee suñu añu midi ak suñu reer, nañ ko fonkee julli. Kon mu mel ne julli du loo xamante ni dalay neex nga def, mu neex la doo def, loo xamante ni lu war si yow keroog bi nga juddoo ba keroog ngay dugg biir bàmmeel. Si biir loolu, maanaam julli lan moom, maanaam yéen fay ak fay pay, maanaam si li ma la ko mën a waxee, lu luy jeexatal.
Dañuy dellusiwaat si aaya bu ñu wax si suratul mu'minuun: xad aflaxal mu'minuun allazina hum ala salaatihim xaasi'uun wallazina hum li furuujihim allazina hum ala salaatihim faa'iluun wallazina hum li furuujihim. Qad aflaxal mu'minuun allazina hum fi salaatihim daa'imuun wallazina hum anil laghwi mu'riduun wallazina hum li zakaatihim faa'iluun. Yàlla suñu borom di wax ni texe nañu, mu ni ñëpp, mu ni déedéet, mu ni lu dul ñi nga xam ni buñ daan julli dañuy ànd ak ragal Yàlla, ak ñi nga xamante ni dañuy joxe azaka, ak ñi nga xamante ni lépp luy caaxaan ak foo dañ koy moytu, ak ñi nga xamante ni dañuy wàcc seen fay ci seen borom kër. Lu tax Yàlla tal julli? Ndax julli bés bu nekk la, bu daan koor at ba at la, bu daan azaka tamit noonu.
Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo. Fa tabaarakallah, am na solo. Ah, comme ni nga ko andee, kon ñu xam ni julli nekkul loo xamante ni rek daf lay neex nga def, mu neex la nga bàyyi. Te comme que ni mu ko waxee si sa mujjantalu wax, julli comme ni ko Yàlla waxee rek, am na lu yim ci wax ci wàllu fay. Kon nag nanu sàmmonteeg julli. Ah, ñu nu sàmmonteeg julli, xam naa si loolu rek si la ñuy ñëw, parce que suñu plateau bi, temps bi ñu mayoon mi ngi bëgg a jeex. Ñu dellu si oustaz Xaadar. Oustaz Xaadar, li ñu lay laaj mooy sa kàddu gu mujj boo xamante ni di nga ko dégtal ñi lay seetaan.
Kàddu gu mujj mooy wax gu Muhammadul Busayri waxoon: man lii bi raddi jimaaxin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxil xarit lu. Nee na ana kan moo koy ñeel ci bew bu mu bew, kama yuraddu jimaaxil xarit, comme ni nit nu fas li màmmee ba nit daw yéeg si saret gi ba téen tegaat ko si yoon siraatul mustaqim. Tey jii nii Sëriñ Moustapha am na ñu mu ko def fii, am na ñu mu ko def fii nii.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo. Soxna Khady Mbengue, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu mujj mooy li Yonent bi waxoon ci wàllu yar. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yar na ma sama borom mi nga xam ne amul fenn caaxaan. Yéeneem bu tedd ba ànd naag sama jot ba tax na ànd naag sama yar. Te suñu responsable moral dafa wax ni ñaar du ko baale: ñàkk yar ak ñàkk jàng.
Ñàkk yar ak ñàkk jàng. Soxna Aminata Gueye.
Sama kàddu gu mujj rek mooy lu Luqmaan doon dénk doomam: yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bi ma'ruufin wanha anil munkari wasbir alaa maa asaabaka inna zaalika min azmil umuur. Nee na ko doom dee julli, ndax kuy julli dangay jege sa borom. Doom wattu lu ñaaw, ndax kuy def lu ñaaw doo ruus. Doom deel muñ, ndax kuy muñ, ndax ku dul muñ doo xam. Doom deel muñ, ndax ku dul muñ doo xam looy def. Doom wattu lu ñaaw, ndax kuy def lu ñaaw si toog tàng rek ngay dëkk. Ma ñëw li Seydil Hadji Malick Sy waxoon rek: aqi fajtahid fi yawmal amsi faa'itun wa fi hadina yaa zawana lahu yuubu. Nee na ko doom farlu si tey, ndax démb wees na te suba kumpa.
Macha Allah, farlu si tey ndax rek démb wees na. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, kon nag loolu ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, rawatina daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat, rawatina nit ñi nga xamante ni ñooy MJ. Fa tabarakallah, yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen. Macha Allah, xam naa si loolu rek si la ñuy jeexalee. Balaa ñuy jeexal nag, mu mel ne suñu cadet yi nga xamante ni duñu war a ñëw fii ci kaw wéyee ñu li nga xamante ni mooy bàkku daayira bi. Su ko defee rek, suñu paree, ki nga xamante ni mooy suñu ustaas di suñu waajur Pape Salif Mbengue, su ko defee rek am na kàddu yu mu war a yëkkati, mu yëkkati ko. Suñu paree tamit ñu jox ki nga xamante ni mooy suñu président section di ustaas Bay. Fa tabarakallah, noonu rek si benn ngërëm bu ñuy def mu jëm ci wàllu organisation. Ñu ngi gërëm ñëpp ci liggéey bi, ndax li ngeen fi gis yëpp mu yaan ji ñoom la, ñoo fi xëy sa suba ba léegi nekk si. Kon mention très bien, macha Allah. Di gërëm koo xamante ni tamit bëggul ñu tudd turam, ndax jël na xaalisam def ko si, waaye nee na bu kenn tudd turam. Ñoo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla li mu man ren, Yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp. Fa tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di la jaajëfal ci sa question bi. Xanaa ñu wax lu Yàlla waxoon ci Suuratul Maayida aaya 6: yaa ayyuha allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin wa jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastumu nisaan falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum minhum min al-ghaa'iti walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Mun Yàlla suñu borom dafa wax ni yéen ñi gëm, bu leen jógee jëm ci julli, da ngeen raxas seen xar kanam, raxas seen loxo ba ci conc yi, te ngeen masaa seen bopp, raxas seen tànk ba ci doojooy. Soo ñu amee janaaba, da ngeen di sangu cangaay farata. Soo amee ngànt wala nga feebar, da ngay tiim. Te Yàlla suñu borom dafa wax itamit: lépp lu ma leen sant sama leen taxul, damaa xam ni bëggoo leen ku dul man te man ngeen sopp, te bu leen taqee ànd bi du neex, te xam naa ne fekkee ñi ngi tegoog taq rek ànd bi du mës a neex.
Bu leen taqee ñu leen mos a jege. Macha Allah, am na solo. Kon ñu xam ni laab dafa am solo, ndax Yàlla suñu borom moo ko wax. Fa tabaarakallah, comme ni mu ko waxee, soxna Aminata Gueye ku wax comme que soxna Khady Mbengue indi na ja sangu ak jàpp ak tiim. Kon nag su paree am na lu ci topp, lan mooy indi lu ci julli?
Di jaajëfal oustaz rek si question, ñu ñëw si réponse bi. Ñu ñëw si suratul Ankabut aya 45: yaa ay utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkari wa zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yàlla di wax yonent bi: jàngal liñ la wax yi ci téere bi te nga taxawal julli, ndax julli daf lay tere lu bon ak lu ñu sib. Tudd Yàlla lu màgg la, ndax Yàlla xam na li ngeen di def.
Julli ay étape la. Étape bi si njëkk bi, Yàlla di wax ni fonk leen, fonk leen waxtu julli: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Deuxième étape bi mu ni julli daf lay tere lu bon ak lu ñu sib. Troisième étape bi mu ni na ngeen fonkee seen añu midi na ak seen reer, na ngeen ko fonkee seen waxtu julli.
Ni ñu fonkee suñu añu midi ak suñu reer, nañ ko fonkee julli. Kon mu mel ne julli du loo xamante ni dalay neex nga def, mu neex la doo def, loo xamante ni lu war si yow keroog bi nga juddoo ba keroog ngay dugg biir bàmmeel. Si biir loolu, maanaam julli lan mooy, lan moom, maanaam yéen fay ak fay pay, maanaam si li ma la ko mën a waxee, lu luy jeexatal.
Dañuy dellusiwaale si aaya bu ñu wax si suratul muminuun: xad aflaxal muminuun allazina hum ala salaatihim xaasi'uun wallazina hum li furujihim allazina hum ala salaatihim faa'iluun wallazina hum li furujihim. Xad aflaxal muminuun allazina hum fi salaatihim daa'imuun wallazina hum anil laghwi muridun wallazina hum li zakatihim faa'iluun. Yàlla suñu borom di wax ni texe nañu, mu ni ñëpp, mu ni déedéet, mu ni lu dul ñi nga xam ni buñ daan julli dañuy ànd ak ragal Yàlla, ak ñi nga xamante ni dañuy joxe azaka, ak ñi nga xamante ni lépp luy caaxaan ak foo dañ koy moytu, ak ñi nga xamante ni dañuy wàcc seen fay ci seen borom kër. Lu tax Yàlla tal julli? Ndax julli bés bu nekk la, bu daan koor at ba at la, bu daan azaka tamit noonu.
Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo, fa tabaarakallah, am na solo. Ah, comme ni nga ko andee, kon ñu xam ni julli nekkul loo xamante ni rek daf lay neex nga def, mu neex la nga bàyyi. Te comme que ni mu ko waxee si sa mujjantalu wax, julli comme ni ko Yàlla waxee rek, am na lu yim ci wax ci wàllu fay. Kon nag nanu sàmmonteeg julli. Ah, ñu nu sàmmonteeg julli, xam naa si loolu rek si la ñuy ñëw, parce que suñu plateau bi, temps bi ñu mayoon mi ngi bëgg a jeex. Ñu dellu si oustaz Xaadar. Oustaz Xaadar, li ñu lay laaj mooy sa kàddu gu mujj boo xamante ni di nga ko dégtal ñi lay seetaan.
Kàddu gu mujj mooy wax gu Muhammadul Busayri waxoon: man lii bi raddi jimaaxin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxil xayri bi. Nee na ana kan moo koy ñeel ci beew bu mu beew, kama yuraddu jimaaxil xayri, comme ni nit nu fas di màmmee ba nit daw yéeg si saret gi ba téye tegaat ko si yoon siraatul mustaqim. Tey jii nii Sëriñ Moustapha am na ñu mu ko def fii, am na ñu mu ko def fii nii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo. Soxna Khady Mbengue, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu mujj mooy li Yonent bi waxoon ci wàllu yar. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yar na ma sama borom mi nga xam ni amul fenn caaxaan. Yéeneem bu tedd ba ànd naag sama jot ba tax na ànd naag sama yar. Te suñu responsable moral dafa wax ni ñaar du ko baale: ñàkk yar ak ñàkk jàng.
Ñàkk a yar ak ñàkk a jàng. Soxna Aminata Gueye.
Sama kàddu gu mujj rek mooy lu Luqmaan doon dénk doomam: yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bi ma'ruufin wanha anil munkari wasbir alaa maa asaabaka inna zaalika min azmil umuur. Nee na ko doom dee julli, ndax kuy julli dangay jege sa borom. Doom wattu lu ñaaw, ndax kuy def lu ñaaw doo ruus. Doom deel muñ, ndax kuy muñ, ndax ku dul muñ doo xam. Doom deel muñ, ndax ku dul muñ doo xam looy def. Doom wattu lu ñaaw, ndax kuy def lu ñaaw si toog tàng rek ngay dëkk. Ma ñëw li Seydil Hadji Malick Sy waxoon rek: aqi fajtahid fi yawmal amsi faa'itun wa fi hadina yaa zawana lahu yuubu. Nee na ko doom farlu si tey, ndax démb wees na te suba kumpa.
Macha Allah, farlu si tey ndax rek démb wees na. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, kon nag loolu ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, rawatina daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat, rawatina nit ñi nga xamante ni ñooy MJ. Fa tabarakallah, yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen. Macha Allah, xam naa si loolu rek si la ñuy jeexalee. Balaa ñuy jeexal nag, ah, mu mel ne suñu kade yi nga xamante ni duñu war a ñëw fii ci kaw wéyee ñu li nga xamante ni mooy bàkku daayira bi. Su ko defee rek, suñu paree, ki nga xamante ni mooy suñu ustaas di suñu waajur Pape Salif Mbengue, ah, su ko defee rek am na kàddu yu mu war a yëkkati, mu yëkkati ko. Suñu paree tamit Ñu jox ki nga xamante ni mooy suñu président section di Oustaz Bey. Fa tabarakallah, noonu rek si benn ngërëm bu ñuy def mu jëm ci wàllu organisation. Ñu ngi gërëm ñëpp ci liggéey bi, ndax li ngeen fi gis yëpp mu yaan ji ñoom la, ñoo fi xëy sa suba ba léegi nekk si. Kon mention très bien, macha Allah. Ah, di gërëm koo xamante ni tamit bëggul ñu tudd dërëm, ndax jël na xaalisam def ko si, waaye nee na bu kenn tudd turam. Ñoo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla li mu man ren, Yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp. Fa tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nañu.